Maire kaar yi ak bee yi, parce que tamit booy yi mënuñuy am combat soog boo xamante ni tey bu ñu ñëwee nii la dañu am problème mu billet wala problème mu carte, dañuy métti, parce que ñun bëgguñu tey li ñun liñ fi ñu jaar mu métti, bëgguñu ñuy jaar fa. Te xam na ni yow ku man social nga, ku si jàpp boo si jàppee mu neex.
Dëgg la.
Kon tamit del ñëw di déplacé wu di ñëw si booy yi, xam nga loo am nga jox leen ko quoi.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Mais nag di gërëm ñëpp, di gërëm góor a jenn borom tepa, jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax. Joolaa wax na ma ni ma jàpp na si, te ñun loolu lañ seen tege.
Dëgg la.
Tey ñoom autorités yi nekk foofu ñu jàppale ñu, ñun ay mbër lañu. Te tey public bi ñuy dégagé wu yoon la ñu jàppale ñu Boucar.
Dëgg la.
Kon tamit di gërëm waa tundu jëndeer bi yëpp. Boucar, waa war jaxal, waa war jaxal aw ma seen fay.
Waaw. Ndeysaan.
Waa war jaxal maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax a baax. Boucar, faa nga jël ma en direct quoi. Boucar mënul ñàkk quoi, parce que Boucar waa war jaxal dañuy sonn si man, wallaay la sim di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, parce que coono ñi ñuy daj ci man mënuma la ko wax quoi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Aca waa, aca, aca, aca waa.
Di leen gërëm ku si mel ni ñoon Assane, ñoon Souley, ñoon Papa Souley, xam nga ñoon Ousseynou, ñoon Moustapha Diouf, homme de tenue, bépp homme de tenue, Abdou Khader Faye maa ngi ngay teg si loxo Abdou Khader Faye, police, gendarmerie, bépp douane bu nekk war jaxal ñu ngi lay siyaare bu baax, di ñaanal tamit ñi nga xam dañuy jàppale, dañuy teg loxo ñu ñëw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Boucar, adversaire yi na ñëw Boucar.
Na la gaay jël waay.
Boucar, nañ tànn adversaire bu la neex ñu ñëw, wallaay la sim Boucar.
Na la gaay jël, na la gaay jël. Modou Dia bu Yoff, Tyson 2, ñooñu ñëpp war nga mën a bëre ak ñoom.
Boucar waxal, mais mooy yoon Boucar, te ay lambo yi neex lañ.
Ah, pourquoi pas?
Boo xoolee ay ama neex ñu ngi nii di ay Lagros, ay am waaw, ay ama neex ñu ngi nii di may boy yi sens, ay Fils de Balla combat am yàqu na, soq combat am yàqu na.
Ah, vraiment. Lac Rose, Lac Rose mu ngi fi, amul combat. Waaw. Ama neex vraiment. Waaw. Waaw.
Boucar, man ñàkkuma adversaire de.
Ndeysaan.
Waaw, nañ ñu taxaw ñu jël ñu ñemee li ñuy def.
Waaw, gaay ñu la nanguwul jël daal.
Waaw, ñooñu nanguwul jël, te ñun mënuñ nekk ay xale di def li làmb bëgg.
Ndeysaan.
Kon tamit nañu gën a teg loxo quoi Boucar, ñu gën a àgg fi ñu jëm.
Dëgg la. Maa ngi lay bëggee.
Waaw, di bëgg di wax sama boy bi nag nga yuuxul ma ko bu baax nag, dama war a dem si kaw de incha allah.
Jola. Dëgg la. Aca kaani, looy tàggatoo?
Ca tax gërëm rek.
Waaw.
Di gërëm tam dëkk ba ma jógee, muy sama dëkk waa Kunun.
Waaw.
Waaw, gërëm naa leen bu baax. Su ma xewlee dañuy sonn billaay.
Ndeysaan.
Ak sama mbokku séeréer yi.
Waaw.
Waaw, gidma den a paax. Waaw, aca baay.
Aca jaajëf. Aca Jola. Félicité.
Waaw, merci beaucoup.
Bii moo nekkoon sa ñaata combat?
Bi mooy sama cinquième combat.
Cinquième combat.
Waaw, bi mooy sama cinquième combat, cinq combat, cinq victoire.
Ndeysaan. Cinq victoire.
Noonu la demee.
Looy wax waa Kër Mbir?
Waaw, xanaa di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm.
Ndeysaan.
Waaw, di sant autorités yi nekk foofu yëpp, di si jiital monsieur le maire Maguette Mbaye, di ko waxaat encore une fois mu ñëw jàppale ñu, parce que ñun ginnaaw yàlla suñu yaakaar si làmb ji moom la woon tey.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Tax ñu bu ñu jógee ñu bëri dañuy jóg, ñu jël ay kaar yi cher trop.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, noonu la demee. Ñu bëgg mu gën ñoo taxaw nag, parce que ay ndaw lañ te bëgg nañu.
Noonu la demee.
Encore une fois Gora Diène borom Kepa jàpp na si combat bi, ñu koy sant bu baax a baax.
Waaw. Waaw. Ndeysaan. Combat baa ngi nii.
Waaw, ñu koy sant bu baax parce que xam nga mu ngi jàppale ndaw yi tamit, te ñoom loolu lañ fi nekk, social.
Dëgg la. Jaajëf.
Waaw, noonu la demee. Di sant sama gars yi nekk États-Unis ñëpp, ñi nekk Italie, ñi nekk Espagne. Waaw, parce que jàpp nañ ci bu baax a baax vraiment ñoom tamit.
Ndeysaan.
Waaw.
Aca maa ngi lay jaajëfal. Di la encouragé bu baax rek.
Waaw, maa lay.
Aca gën a la góorgóorlu, dina baax incha allahu rabi. Jaajëf. Aca. Si si. Si si. Si si. Xoolal kii laa bëgg a damay bañ grand combat bi raw ñu. Mbër kaay toog nii gaaw. Wala kaay nii. Waaye mooy coach su mais xaar tuuti, xaar tuuti. Coach su waaw. Maa lay bëgge.
Di la kontaane bu baax, di kontaan si liggéey Lutte TV.
Waaw.
Champion bi daa war a am combat Tony Junior, na ko gars yi jël.
Dëgg la.
Bu ñuy ñëw 40 car la ñuy indi, yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Nañ ñu jàppale ñun waa Jandeer, gëstu ñu si làmb, ci làmb lañ bokk boogar.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay kontaane bu baax sa liggéey.
Am na solo, maa ngi lay bëggee.
Jaajëf.
Aca Alboury kaay gaaw balaa ñoo siffler combat spécial bi. Alboury bu Tëngéej wala nga ne Alboury bu kaay baax. Alboury maa ngi lay ziare.
Boucar, ñoo ngi lay fay.
Si loo ne?
Waaw, ñuy sant yàlla bu baax, julli si yoon tamit.
Daa mel ni xaar bi yàgg na de.
Waaw, xaar bi yàgg na moom trop, billaay.
Ndeysaan.
Ñun xamul lan la quoi.
Waaw.
Billaay walaay, Boucar, ñun xamul lan la.
Waaw.
Da ngay bëre di daan Tëngéej, mënoo fexe ba bëre waat Dakar, mënoo bëre. Mbër mu la jox mu daw.
Du yoon.
Nan bàyyi la am bokk.
Na la gaay jël.
Ah, affaire yi nu mu bëgg a jaaxal quoi, wóor na yàlla.
Na la gaay jël.
Ñu doon mobiliser, dañuy bëre di daan 11 combats laa def, 10 victoire, benn défaite.
Ndeysaan.
Mais mënu ma xam lan la quoi, man mënu ma comprendre. Samay supporter dañoo dem ba xaddi.
Ba découragé.
Billaay, Alboury doo am combat, xaaral nga bàyyi, xaaral nga bàyyi.
Non, buñ découragé, nañ jàpp rek.
Billaay, samay naataange na ñoo ñu bëre, ndigal na ñoo ñu bëre.
Nañ jàpp rek. Ndigal mën na laa bañ ci làmb, waaw.
C'est mënu ma bañ ci làmb, na ñoo ñu bëre.
Combat bu neex la ndigal, waaw.
Billaay, Ndigal baax na, xam nga.
Ak kan?
Gars yi si kaw daal ku ñëw koo si xam nga koo si limee sax da naan ay.
Kaw Cissé 2 bi doon bëri démb sax baax na wala barki démb.
Bu ma ko joxee ma jël.
Bu Dalifort, pourquoi pas.
Man xam nga la laay bañ.
Waaw.
Billaay ñàkk laay bañ instant bii nii quoi.
Ñàkk ngay bañ.
Ndax instant yi comme sedd rek, mais samay supporter bi leen xaati.
Waaw.
Samay entraînement maa ngi si lu ma war a nekk.
Ndeysaan.
Xam nga yàlla jeexul quoi.
Maa ngi lay bëgg, xaaral xaaral tuuti. Aca Lamine Mbow, ñu dem ci combat bi. Combat spécial baa ngi noonu. Diggante Papa Ngane Sokh Sokh, ñii naan ko Jini Sara, moo féete ndeejoor moom Papa Ngane. Moom la ak Bombar. Arbitre bi wax na ak ñaari mbër yi ba pare. Arbitre Dramé borom Thiès. Bombar toj na nen ba tojul. Ndeysaan Bombar ak Papa Ngane, ñu naan ko Sokh Sokh. Papa Ngane moo féete ndeejoor. Mbëru El Hadj Ndour bi MDL chef Ndour grand El Hadj maa koy xeex. Bombar mi moom, Bombar qui démarre les hostilités. Bombar dóor. Bombar ak Papa Ngane xeex fayu. Papa Ngane Sokh Sokh, Bombar jël na ko, jël na tànk ba, jël na tànk Sokh Sokh, da koy daan wala Papa Ngane bañ na, Bombar jël na ko, bëre. Papa Ngane Sokh Sokh ak Bombar ña nga ca saaku ya. Papa Ngane jàpp na, Bombar jàpp, bëre roof. Mbëru El Hadj Ndour borom Cupaan, mbëru Ismaïla Sène. Papa Ngane Sokh Sokh moom moo tente bopp bi, moom la ak Bombar. Bombar bu Tiwaawoon Pël ak Sokh Sokh. Fii zongole xej na fi, caxabal wala lan. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca de. Combat spécial diggante Papa Ngane Sokh Sokh. Suma xel dem na si chef Badiane police parcelle, maa ngi koy nuyu di ko ziare. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca, Papa Ngane Sokh Sokh. Grand Boucar Cupaan maa ngi koy nuyu. Bombar moo leen xaw a woon ginnaaw, Papa Ngane kal na ko, génn nañ saaku yi. Papa Ngane Sokh Sokh ak Bombar. Combat bi tey du yomb de. Combat spécial. Bombar su ma juumul def na 5 combats 5 victoires. Papa Ngane Sokh Sokh def na 3 combats 3 victoires. Avertissement pour Bombar, arbitre sifflé waat na combat bi. Papa Ngane Sokh Sokh Bombar, Bombar cokkaas na. Bombar cokkaas na, jaw na, jëlaat tànk ba, jëlaat na tànk ba, da koy daan wala Papa Ngane bañ na. Papa Ngane ak Bombar daan na ko. Daan na ko jël bu rëy. Mbaru El Hadj Ndour bi daan na jël ba rëy na. Papa Ngane daan na ko jël bu rëy. Ndeysaan Bombar jommi na. Ndeysaan di courage Bombar, da ngaa bëre ba daanu. Daan na ko jël bu rëy waaye Papa Ngane Sokh Sokh, ñu naan ko Jini Sara. Quatrième combat, quatrième victoire. Nee naa leen c'est un phénomène, dafa mën a bëre xale bi macha allah. Mbaru El Hadj Ndour MDL chef Ndour borom Cupaan maa ngi koy nuyu. Ndeysaan sa mbër bi daan na. Grand Boucar Cupaan, mbaru chef Badiane police parcelle. Ndeysaan Papa Ngane Sokh Sokh, vous revoyez au ralenti les images. Ndeysaan combat bi ni mu ko jëlee dafa mën a bëre macha allah, dafa mën a bëre. Ndeysaan daan na ko jël bu rëy bu amul benn werante. Ndeysaan Papa Ngane Sokh Sokh daan na Bombar jël bu amul benn werante. Ndeysaan Alboury waaw.
Waaw ama di sant gars yi si jàpp ba di jàpp ba léegi nii xam nga.
Waaw.
Yu mel ne ay ba laba xam nga.